Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokki Sénégal gii nu nekk, mbokki jullit ak fu ñu mën a nekk, man seen mbokkum jullit Baye Saleh Abdou Niang fii ci Dakar, maa leen di nuyu, maa leen di nuyu nuyub islaam. Nuyub islaam mooy lan? Mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xanaa di jéem a indi ay tuuti leeral rek, tontu ci Serigne Modou Bousso Mbacké mi nga xam ne def na ay analyse yu am solo jëmale ko ci lan moo tax nit ñi wala waa Touba war ginnaaw liste sëriñ bi, liste bi sëriñ bi tànn, nga xam ne waxtu wu nekk ni ñu koy tànnee mooy liste au pouvoir la daan doon ci élection locale Touba yi. Ànduñoo ak moom fenn nag, waaw, ndax li may wax rek mooy ne Touba su dul woon campagne bii ñu campagne ren, muy projet de loi bii assemblée rejeté ci mooy ñu criminaliser góor jigéen, te Ànd Sàmm Jikko Yi déposé woon ko, ñu rejeté leen ko. Loolu waa Touba campagne ko tax nu gañe fa parti au pouvoir, wa tax ñu boycotté liste sëriñ bi. Loolu buñ ko campagne wul woon sax, liste boobu dañ koy boycotté. Waaw, ndax ñoom musu faa gañe, Yàllaa ko def. Waaw, doo ko bëggul. Waaw, ginnaaw dogal bi Yàlla, Touba moom ñoo mënta nangu lool muy gañe foofu. Loolu Yàlla boole ko ci programme parti au pouvoir. Waaw, la ca doolee ko mooy lan? Mooy ne Touba man Abdoul Ahad Ka, Abdoul Ahad Ka su doon keneen la, su doon am na xel dëgg la, dañ ko fay teg ki ñu dénk wóolu ko teg ko fi, suñ sëriñ bu baax bi di sëriñ Sidi, sëriñ Sidi Abdou Lahat, la Yàlla guddal fanam. Lii ngor, comme que dëkk bi dem nañ ba coow li bëri na, jàmbat gi bëri na, wax ji bëri na, tuuma yi bëri na. Lii ngor tey diine mooy nga dem ba ci moom ñaan ko ngir Yàlla ak ngir jëmmi sëriñ bi mu wàccee la, mu wàccee la. Loolu yomb na. Abdou Lahad Ka lu tax du ko def? Waaw, nga dem sëriñ bi ñaan ko ngir mu wàccee ko. Waaw, bu noppee dem Cheikh Mamadou Mountakha mu wàccee ko te teg fa keneen. Looloo li war, ak coow li bëri na ci. Waaw, maa ngi koy wax bu démb rek ci groupe WhatsApp bi, waaw, ni fàttaliku sëñ Cheikh Aline mu baax mii, sëñ Cheikh Aline Mbacke, yal na Yàlla guddal fanam. Xam nga sëñ Cheikh Aline dafa yoroon aynu, yaakaar naa ndox moom coow lu bëri, wax ji bëri, te sëñ Cheikh macha Allah lam ca mënoon kenn mënu ko ba tey. Waaw, liggéey ba mu ca daan def, sonn gam ca daan sonn, waaye wax ji bi mu bëree ba sonal ko, muy ñaan ñaan di ñaan, la ko dalee Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bi mu fi toogee ba ni mu fi jógee, muy ñaan rek ngir ñu wàccee ko. Sëñ si Moxtaar ñëw, Yàlla doo sottal ko ba Cheikh Mouhamadou Mountakha rek, Yàlla dogal mu teggil ko ci jàmm ak salaam. Tey ci lan? Ci ñaan gu ko sëñ Cheikh ñaan ak dagaan gu ko dagaan. Ba mu fa jógee nag, ku ne gis na ni la fa daan liggéey nag te kenn mënu ko cee wut. Lu mel noonu la Cheikh Abdoul Ahad Ka mi war a def. Waaw, mooy dem sëñ Siidi rek ñaan ko ne ko ah, mel na ni kat waa dëkk bi jubóowuñu ak man, àndatuñu ak man te neexuma leen, maa ngi lay ñaan ngir jëmm sëriñ bi nga wàccee ma rek, dimbali ma tawul keneen. Loolu mooy fulla, loolu mooy régler yëfi. Waaw, wala ñu jox ko ñeneen sax, kuñ ko jox baax na, waaye coolu daal ci moom bëri na. Waaw, beneen bi ci des mooy li mu wax ne gars yi dañoo campagne ay projet de loi bi moo tax te yenn certaines de presse yi mel leen a neex. Waaw, képp kuy campagne ren moom ci élection locale yeeg ya sa topp ak yay ñëw ak yëpp, bu la neexee boole ci lii projet de loi bii ñu rejeté nga campagne ko, occasion la ci. Waaw, parce que mënuñoo jël ab projet de loi, suñu xulafaa yu baax yi, suñu sëriñ su baax si, xalif général bu Touba, xalif général bu Tivaouane, suñu sëriñ su baax si, association islamique yëpp d'accord ci signé ko, signé pétition bi ba mu leer, dépp ànd ko Ànd Sàmm Jikko Yi, ñu yóbbu ko, ñu rejeté leen ko. Loolu kuy nit ku ne, wala nga ab Sénégal wala nga ab jullit, waroo leen votel ci dara. Lépp luñ bëggati di ko laaj, yow bu leen booy leen côté wala leen ginnaaw. Loolu mooy ngor, loolu mooy diine. Waaw, comme ni maanaam sëriñ si nañ jël seen responsabilité te bañ a daw, te bañ a ragal, te bañ a yeppar yeppari ci parti au pouvoir. Jaruñ leen dara tey ëllëg. Waaw, Jariñu leen dara tey ëllëg nag. Waaw, Sëriñ Tuubaa baax mi lu mu wax, ñii nii ku jaxasoo ak ñoom fii ci àdduna, bu ëllëg yéen ak ñoom yéen a yem ci àllaxira, seen añ yéen a koy yem. Waaw, kon baaxuñ tey, baaxuñ suba. Waaw, nii sëñ Habib Sy da baax, yal na Yàlla guddal fanam, moom itam def koroog bi conférence bi mu doon def, la mu wax mooy ñi rejeté projet de loi bi, luñ soxlaati mooy élection yi yëpp, surtout jeunes yi, bu na leen boycotté, na leen war ginnaaw. Ab sëriñ day jël ab responsabilité. Waaw, kon Touba moom yaakaar naa ak te Touba boo leen gëstoo parti au pouvoir bii nii, li ñu teg lépp, li mu teg ci suñu digganteeg suñu daayira yi ci Ndakaaru, li ñu teg suñu digganteeg suñu sëriñ su baax si, oyofal gu oyofal suñu sëriñ si, événement yi fi am, suñu sëriñ su baax si di ko ñaan si ku mel ni Cheikh Mouhamadou Mountakha di la ñaan nga koy boycotté, di ko négliger, te nga war koo def bam yooyu yëpp tax na rek waroo fee am dara dara dara. Yal na Yàlla dimbali. Beneen bi may jeexale sama analyse ci loola mooy sëriñ si nga xam ne nag Yàlla warmaal na leen, boole leen fu baax. Waxuma sa sëriñ tariyaax yi, ñoom moom waxuma leen, ñoom moom yàq sa temps la. Waaye sëriñ si nga xam ne Yàlla dana seen maam, Yàlla daal baaxal na leen, ñu leen di déglu, ñu am ay taalibe, ay waa ji suturaa leen seen bopp, toog ci pénc ñu dëkkal ay caméra, dëkkal ay micro, nga naan diway gañe, te bëri na ci lool, métti na ma trop. Waaw, bëri na ci lool. Waaw, sëriñ si am ay taalibe, am bokk fu baax, di waat waat fa gën a waat ñànge, fa gën a màgg, di waat naan diway gañe, te fekk tu diw moomu tus. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.